Patriote yi dem nañ, député yi dem nañ, ñi nga xamante ne am nañ cër ci Pastef dem nañ.
Les économistes am na aussi bëri dem nañu.
Waaw, léegi nag ñaar, man jàngat bi ma ci am ñaar. Bi ñu wootee ci plan de redressement bi, gis nga riir bi mu defoon foofu, maanaam lekki lu doomu aadama lekk, waxuma la lekki de, lekki lu doomu aadama moo nekkoon enjeu. Moo tax gis nga mbàppoon ñi gëmaloon Sonko sax demoon na ci, parce que nan la ñuy def ba lekk ba xiif maar bi dañ kaa leen cotiser, donte sax jël di cotiser du lu neex, parce que koppar dafa sax ci xol. Donte gëmuñu woon, xamoon nañ ci kaa leen cotiser ndax ma mën a yor réew mi la ñu doon woo. Mais dama ciy gis ne nit ñi joxoon nañ ko gëdd, jox ko communication, dem wuyu ci ko, parce que lan la woon, lan la ñuy dundee lañ doon waxtaane. Mais bii pas, attends, ci lan la ñu woo, maanaam taaru Dakar, pour Dakar doon la capitale de l'Afrique. Lan maanaam, c'est-à-dire loolu bu ñu ko defee ba pare, lan lañ ciy am? Maanaam boo duggee Google daal, Dakar moo dàq ci Afrique la ciy am, mooy projet bi.
Yaa ngi gis.
Man daa am loo xam ne mënuma ko gëm, mënuma ko percevoir, mënu doon loo xam ne je l'apprécie de trop. Taar, gis nga, même diine sax, diine laa wax, bëgg na taar, bëgg na lu jekk, mais daa am lu ko jiitu. Yow kër boo xam ne maanaam ñëpp a fa ne, kenn xëj dañoo fay, kenn nekku fa, ñu lay concurrence kan moo dàq, est-ce que am na njëriñ? Yaa ngi comprendre? Même yenn borom xam-xam dañuy wax ne la cuisine est plus ancienne que la mosquée. La cuisine est plus ancienne que la mosquée. Des fois ñu lay woo ci julli, sa biir bu feesul doo ca dem. Te lépp diine mooy avant tout. Man li ci am solo mooy woote nañ ko, nañ leen xaar, parce que am nañu jàpp ne mënul def un débat de génie wala une performance de génie ba indi fi loo xamante ne mënut a témboo dafa Macky Sall jëloon ci plan ci wàllu maanaam Dakar métropole. Dakar métropole, soxnaa ji, yàgg nañ di ko dégg. Dakar métropole, c'est pas la première fois ma koy dégg. Léegi ñoom def nañ le tout, def ci seen communication. De un, communication bi ça vaut un prix, déplacement bi ça vaut un prix, logistique bi bañ fay yóbbu ça vaut un prix. Maanaam tout ça pourquoi? Tout ça pour ça, maanaam nga ciy amee. Kon wax dëgg neex Yàlla, dëkk boo xamante ne tey gis nga ko léegi, dañ ko def ci ëttu yéenekaay bi, ñu ne la carburant dafa yokk fii nii ci Sénégal, te boo demee fële nga xamante ne mooy ci diwaanu Côte d'Ivoire, wàññi nañ ko. Carburant bi jar maanaam 500, maanaam mu ngi ci Sénégal fii nii ay maanaam ay 800, 700. Ñoom seen carburant wàññeeku na ko ay 500, te tout on est tous dans l'Afrique. Kon ci yooyu lañ leen di xaar. Dakar bu taaroo te nit ñi lekk lu amul njëriñ pour man, yaa ngi comprendre? Mais mënuma comprendre yow justice bi lajjatee moo ci am, muy benn. Deuxième, nit ñi lekkuñu, muy ñaar. Investisseurs yi doon ñëw ñëwatuñu, muy ñett. Ñu fi dëkk ñu yaakaar leen pour ñu suuxati réew mi, tëj leen kaso, muy ñoom Farba Ngom, ñoom ki nga xamante ne mooy kii Tahirou Sarr, kii ñoom kii loolu moom la yàqatul borom ordonnance kii, ñoom nag yow ñooñu la Afrique, maanaam la Sénégal doon xaar pour yenn activité ñoom ñu koy defal, doonte état bu doxul. Parce que ñeent yi ma lim ci dëkk bu ñu nekk te état ba doxul sax duñ leen di jël. Mais bu ñu gisee état bi métti pour l'instant, boo gëstoo doo gis Farba Ngom, boo gëstoo doo gis Tahirou Sarr, boo gëstoo doo gis Lat Diop, boo gëstoo doo gis keneen, doo gis keneen. Après yow nga wëlbati ko ne Dakar laa bëgg mu gën a taal. Mbëbës fa la mbalit yem, du dëgg. Mbëbës booy wër fi gën a tilim Dakar, Mbëbës la. Te Mbëbës bu ñu fa nekkee lu mu tilim tilim, bu dee nit ñi ñu ngi lekk, amuñu problème. Mais boo jëlee Mbëbës def ko ni palais mu rafet, te bu ñu xëyee kenn du nekk njëgu beneen 10 dërëm sax kenn amu ko, nga ñu naan ay Dakar métropole, dama bëgg Dakar doon maanaam dëkk bi gën a taar ci Afrique, amul solo.
Alors Cheikh, Dakar métropole bi ci la ëpp mooy juddoo, mooy yi ngay gis. Ci la BRT bi juddoo, ci la TER bi juddoo, ci la ville bu Diamniadio juddoo, ministère bi fa la juddoo. Alors Dakar métropole bi nguur gi bëgg a teg, bu ñu koy teg justement ci lan koy def? Parce que ko sànq mënuñu fay def lu fi Macky Sall deful, lu yees lu mu fi deful. Est-ce que jàppoon tamit c'est justement pour camoufler lajjuk ce plan de redressement bi nga xamante ni teg nañ ko depuis presque te gisaguñ justement yenn jéego lañ ci tegagul, moo tax ñu bëgg a annoncé waat beneen nouveau programme?
Te doo seetlu mbir mi aji.
Dañoo bàyyi ba détenu yi def seen marche ba pare. Xam nga, ñoom dañ doon bàkkoo ne ñun du ñu tabax, mais suñu bilan yëpp mooy na justice bi jàkk. Loolu lañ ñu jëkkoon gëmloo. Maanaam bi ñu xoolee xam ne benn tubaab du leen jox xaalis pour ñu defar réew mi. Ñu ñëw di ñu waxee ne léegi ñun suñu slogan, xam nga lan la? Justice. Parce que xam nga fooru Pastef lan la? Lépp luy échec ci ñoom dañ koy jël comme arme, utiliser ko ba yow da ngay mujj tiit. Li nga leen di xasee moom la ñuy, ñoom loolu la ñuy bàkkoo. Dañoo ñëw xam ne duñ tabax, dañu jéem a gëmloo naan ah, ñun de léegi justice lañ amal affaire, duñ tabax parce que tabax da ngay jël xaalis bi ñu jox la ko financement nga lekk ko, wala surfacturation, wala tubaab bi jaar sa kaw comme ay Eiffage ñoom lu ñuy tuumaal Macky Sall. Biñ demee ba ci biir nag, comme justice lañ yaakaaroon, justice bi ka fa nekk gangsta la.
Ah waay, kenn du ko teg pression.
Kenn du ko teg pression. Moom kay julleem à temps, naafilam à temps, dem tëddi nelaw.
Tout à fait.
Léegi moom ci boppam bi ñu liiree ne léegi justice bi ñu bëggoon soroxee, maanaam ñëw dal seen kaw, teg leen pression, ñu ne justice populaire am na. Ousmane Diagne ne leen doo leen ko fa amee. Ñu gis ne frustration commencé na di am ci détenu politique yi. Ñu ne ndekete Sénégal boo fi bëggee am, maanaam boo bëggee ñu doon sa ñeexu ñebbe, da nga leen di tabaxal. Ci lañ teg lépp lañ indi woon comme programme. Ne kaa leen ñu xool na Macky defoon jéem a tabax réew mi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi ci tabaxin boobu, lan moo ci jekk ak lan moo ci jekkul? Xam nga tey mënuma gis Moussa Bala Fofana ñu ne moom moo yor urbanisme. Moo yor urbanisme de barki Dembo Ndiaye. Ay sous direction am. Urbanisme. Ay sous direction yoo xamante ne urbanisme moo ko tënk. Ñu dàq leen ne leen dem leen ñibbi. Lim lay wax motul un mois.
Billaay.
Yow say employé yaa ngi leen di dàq, ñu soxla woon maanaam une vie quotidienne meilleure que avant bi fi Macky Sall di ñëw. Yow nga ñëw leen dàq leen.
Ah oui.
Je sais pas ci recensement ñooñu nga dàq ngay jël pour tabax réew mi am déet, mais Dakar rafrewul taar. Dakar, xam nga booy tabax, looy tabax ci Dakar? Man tabaxal ma maanaam pays de la teranga bi, slogan boobu ñu gën ko gëm, jëfee ko. Man moo ma gënal maanaam ñuy ñëw ay, c'est-à-dire concept bi moom baaxul en fait. Waxuñ ma infrastructure, bu fekkoon man ci côté mobilité pour wàññi embouteillage, comprendre naa foofu, c'est des infrastructures routières.
Non, mais dëxal nañ ko, waxtaan wax nañ ci mobilité, mais ñoom mobilité bu ñu koy def exactement ci naka, ci ban contexte, ci yenn mécanisme la ñuy teg pour mën a defar mobilité? Man je pense que moo noo dikk ñu ne kat, supposons TER bi fi mu yem dafa gàtt, mais nañ ko prolonger mu gën a sori. Peut-être am na ay bateau yuy daw xaw ma fan ak fan, bateau yi aussi ñu yokk ko, bu ko defee muy continuer ba gën a sori. BRT bi aussi ñu yokk ko ba mu dem Thiès, dem Mbour, dem feneen ak feneen. Bu ko defee au moins yeneen dëkk yi nga xamante ni si moo gën a sori ci Sénégal, au moins dinañ mën a am, dinañ bu ñu bëggee tukki dinañ am benn moyen ba mooy gën a rapide. Mooy xëy toog rek ne yow da ngay defar Dakar métropole ci li nga ko tënk.
Mu gën a taaru pour Dakar gën a taaru.
Non, au moins mu gën a yomb ci nit ñi, j'ai dit. Mais waxuma Dakar, comme par exemple ma la BRT bi daf Guédiawaye la yem. Mais nañ ko yokk mu dem ba Thiès, pourquoi pas? Warta mën nit mënta jóge fi jël BRT dem Thiès, nga xam ne du yàgg ci yoon bi. Kon sax mën nga dem xëy liggéey Thiès, wàccaat ñëw Dakar bu la neexee. Loolu mën na nekk. Loolu kay xanaa bu dee développement rek lañ bëgg. Suqali xanaa loolu moo gën a yomb.
Waaw, dans la logique où loolu moo nekkoon le principe, mais ils l'ont tout balafré. Man dañoo balafré le principe, parce que man bu fekkee infrastructure lañ bëgg a tabax ci domaine bu nekk lenn de nangu naa ko. Ñu liir ba xam ne comme lañ digge woon mënatul ne. Ñu ne léegi nañ commencé, nañ tëddoon ca kaso. Nañ tëddoon ca kaso. Ñu doon ay bailleur, doon ay investisseur, doon ay homme d'affaires, doon ay entrepreneur. Nañ gëmloo nit ñi ne ah, ñoom de ñu ngi leen di commencé, ñu ngi leen di libérer ñoom ñëpp, parce que dañ bëgg Sénégal doon benn, te ñoom am nañ cër ci gëdd gi. Ñu libérer ñooñu ñëpp, ñëw def ay marché public, jox leen, peut-être neexalee leen loolu. Bu mu la bett ñu ne la tel, bu mu la bett de ñu ne la maanaam tel maanaam entrepreneur ex-détenu jox nañ ko ci marché yi ñuy prévoir.
Tout à fait.
Parce que on est d'abord sur la phase théorique. Je sais pas ci ban anam nga koy defee, parce que buñ demee bay maanaam lancer ay ville verte.
Ah ouais.
Je pense que am na loo xamante ne moom moo ko ëpp solo aji.
Ah ouais.
Wax dëgg neex Yàlla, mais nag ñoom ñun sax jarul ñu leen di waxal. Bu ñu xoolee ñoom na nit ñi tàcce woon plan de redressement bi, donte critique yi moo ci ëppoon. Ak lii nii ñu woote tey tey ne kaay leen maanaam pour Dakar dàq ci Afrique. Xoolal rek boo xoolee ci communication bi ak ni mu jarale woon nit ñi. Ah, am na ñu yeewu tey lañu yëg ne ndekete ñu ngi woote métropole de.
Waaw, man tey laa ko yëg, man ma yeewoo laa ko yëg, yaa ma ko wax de. Xaw ma ko woon.
Gis nga.
Mais mbir mi daana am, daana gën a am buzz, daana gën a mu am engouement. Tey waa ji bu woote waat ni mais ñëpp ñoo daan dem. Foo dégg dañ koy wax, même dans les statuts les gens vont parler, mais tey gisoo kenn ku ci wax loolu. Gars yi lan moo leen daal?
Man de démb man dama teel a yow pour comprendre, parce que deux concepts dañ lancé. Xam nga lan moo tax mbir mi fasul? Diomaye dafa dalal Erdogan kii, comment dirais?
Paul Kagame.
Paul Kagame. Ñu waxtaanee ci le système alimentaire. Yaa ngi comprendre? Loolu mu doon lël bu ñu war a amal laataa ñoo noppi, Sonko ñëw ne tey ñëw indi ñu ne ñu métropole. Mu doon ñaari événement yoo xamante ne pour nga dissocier ko du yomb. Mais bu doon Diomaye bi moo gën a dal xel, parce que lekk maanaam lan la ñuy xeet yi dundee la waxtaanee. Kii ne lañ la ñuy def ba peinture néeg bi. Léegi ma wax la benn affaire. Yow ñu tëj la ci kër goo xamante ni lépp amut carreau, amut photo, amul benn décor. Te boo xëyee chaque jour sa shawarma mu ngi lay xaar, ñu ne la lii ngay ndékkee. Ak ci kër goo xamante ne maanaam gratte-ciel la, te boo xëyee doo ndékki, da ngay fante. Lan moo la gënal? Lan moo la gënal? Kër boo xamante ne dañoo peinture lépp te saa yoo xëyee maanaam doo ndékki. Ak kër boo xamante ne maanaam kër boo xam ne raaxuñ ko sax, te boo xëyee maanaam ñu ne la shawarma mu ngi nii. Da ngay jël bële.
Tout à fait.
Maanaam Dakar taaru te du ma ndékki. Maanaam Dakar doon lu gën a taaru ci Afrique te su ma xëyee du ma ndékki. Soxlawuma ko. Maanaam na Dakar gën a maanaam doon dëkk bi gën a maanaam ci wàllum tabaxin, gën a nekk en brouillon, te su ma xëyee may faj sama soxla, sama revenu baax.
Tout à fait.
Duñ ma wax ay détournement, duñ ma wax ne maanaam favoritisme am na ci état. Léegi moo ma gënal.
Exactement.
Waaw, laataa ngay tal taaru danga sa biir daa fees. Man loolu laa gëm.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr, là c'est vrai. Alors leneen lu ñuy waxtaanee, Cheikh, bokk na ci.